Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum West Africa, asalaamaaleykum worldwide. Ah, dal leen ak jàmm wala dalal leen ak jàmm seen émission bi ñuy wax Kàllaama Hip Hop sur votre chaîne Baolcom. Pour avoir une bonne communication, dites tout simplement Baolcom. Yéen ñi abonné gul, ngeen daaw ngeen gaaw daw abonné ji, bës cloche de notification bi, di liker, di aimer, di partager, di commenter, def leen lu leen neex, ah, mais fexe leen ba abonné avant tout. Donc tey nag ñu am benn mbégte, ah, dalal benn artiste boo xamante ni récemment génne na benn projet boo xamante ne ni projet bu dope la, projet bu am qualité aussi, def benn point de presse boo xamante ne bu am solo. Tey nag moom lañ si bëgg a waxtaan ak moom en détail ci li nga xamante ni moo di projet boobu mu génne. Dañ koy bàyyi rek mu nuyoo internautes yi nga xam ne ñoom ñooy suivre Baolcom. Bu ko defee ñu dellu si waat wax ni nga ko naka waa.
Yeah, sant sant bu baax a baax. Salaam ci Sénégal, salaam si àdduna bi. Voilà, c'est Ko Nigga from Bawol. Maa leen di nuyu yéen waa Baolcom, di nuyu waa Njaareem sama dëkk, di nuyu waa Sénégal, di nuyu fépp si àdduna bi fu waaye mën a nekk di suivre Baolcom. Maa ngi lay nuyu, di la ziar bu baax a baax.
Ko, ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa Ndaayaan yëpp. Naka business yi?
Waaw, ça va, alhamdulilah. Business ñu ngi si kawam quoi, di dóor ndànk-ndànk quoi.
Ko, tey ñu seet si la parce que dañoo am ba nga am benn projet boo génnee le 21 bii passé, yàggul dara. Donc ci projet boobu lañ ñëw bëgg a waxtaan ak yow, mais balaa loolu, kan mooy Ko Nigga?
Waaw, Ko Nigga, son vrai nom est Khadim Ngom. Donc commencé def rap en 2014, voilà, nekk si game bi di korkoral, voilà, di def ay ndànk-ndànk, di def ay single, di def ay son ndànk-ndànk, def ay quelques vidéos ndànk-ndànk, ba 2021 bii nii mu génnee benn projet quoi, def ko si marché bi. Yeah.
Projet bi, ban façon projet bi? Projet bi lan la quoi?
Projet bi, waaw, bon, mën nañ ko considérer benn projet album, ah, donc bu ñu nekkoon di ko liggéey, voilà, génnee ko ci 2021 bii nii quoi.
Projet bi album la quoi. Donc ci la ñuy dikk. Bu ñu ñëwee album bi ngay job, wax nga depuis 2014, 2011, 2014 nga commencé game ci biir game bi quoi, nekk artiste renommé. Ñu lay xaar ba 2021, 2023 ngay doog a génne projet. Di liggéeyu album boobu noonu, ñaata temps la jël ak lan moo tax nga ne ko ku àkku dafa war a génne album?
Waaw, bon, xam nga rek affaire yi moom ñun dañ cee yàgg a nekk, ah, dañ cee yàgg a nekk. Xam nga game moom ñun yàgg nañu, yàgg nañ di game quoi, yàgg nañ di suivre game bien avant ñuy def game sax. Yaakaar naa ne parce que cinq suivre nañ rap plus de 10 ans laa mën a wax, ah, yoo xamante ni dañu nekkoon di suivre, déglu, nekk ay mélomane. Donc di dem di dem ba benn instant ñu xam ne def carrière jot na, ci lañ defee carrière. Bi ñu defee carrière aussi, nekk nañ ci, def nañ ci liñ ci war a def yëpp, def nañ ci patience bi ci war aussi, def nañ ci gëstu yi ñu ci war, def nañ ci jàng bi ci war aussi. Dem nañ ba gis ne génne benn produit jot nañu génne benn produit rek seulement, loolu la quoi.
Génne benn produit. Bu ñëwee ci produit bi, mu ngi nii. Produit bi ñu gis mu am jaquette bu nice, macha Allah, am qualité. Mais bu ñëwee en détail ba ñu dugg ci biir album bi, mooy li ñuy gis affiche bi lan la? Jaquette bi nii nga def ci affiche bi nii, lan la wundu quoi? Jaquette bi lan la wundu? Parce que gis nañ ci affaire yu grave, benn bu ci nekk dinañ ci dikk.
Ok, waaw, bon, jaquette bi moom boo ko gisee nii rek, da lay jox benn waay, xam nga, bu nekk si àll bi, ah. Donc am benn picc bu nekk si kawam, am benn guy aussi bu nekk si ginnaawam, am benn kaas aussi bu nekk ci suuf quoi. Donc lii nii yëpp nag boo ko gisee mooy que voilà, Ko dafa nekk artiste bi nga xamante ne nii c'est un villageois, dafa juddoo village, màggee village, xam nga, xamee lu bëri village, après ñëw nag si biir taax yi. Voilà, ci bi mu ñëwee ci taax yi aussi, fi la ko carrière musique dabee, muy def musique. Loolu moo tax bi ñu demee ba bay def, ba génnee benn produit aussi, ñu ne nañ def identité bi nga xamante ni moom mooy identité originale bi nga xamante ni mooy suñu d'origine quoi. Loolu moo waral ñu def jaquette bi mu mel nii quoi.
Moo tax, mais tey bu ñu ñëwoon tey si fond bi quoi, gis nañ ne fond bi c'est la savane, comme ni nga koy wax, àll bi quoi. Mais guy bu daanu bi, pourquoi guy bu daanu? Lan moo tax nekkul guy buy dund? Soit guy bu dee bi lan la quoi?
Waaw, soit guy bi boo ko xoolee mooy que maanaam comme man nii gis, man mi ngay gis nii, man nekk si wetu guy gi. Boo xoolee fii àll bi mu ngi taw sax quoi, mais dalay won ne man guy gi li mu fi signifié mooy que artiste bi nga xamante ne ni moom moo génnee produit bi dalay wax que ne guy gii nii, même boo taaloon àll bi tey jii, guy gii nii, ëkk bii nii di nga ko fa fekk quoi. Donc loolu moo lay won que ne artiste bi dalay jàngal nga xam ne artiste bi maanaam àll bi lu mu tar tar tar, lu mu lakk lakk lakk, mënoo ko fee jëlee te du daw quoi. Guy gi loolu fi signifié ko. Bu ñu jëlee si picc mi aussi, dafa ñëw pour wan la, wax la que ne artiste bii nii donc am na jàmm ak salaam quoi, am na jàmm ak salaam ci moment yi ñu nekk nii. Mais am na leen lu nekk si ginnaaw lu nga xamante ne nii en fait ku parewul pour dund ak moom jàmm wala ku parewul pour may ko jàmm, doo am jàmm si moom quoi. Picc mi loolu lay ñëw pour wax ko quoi. Bu ñëwee ci kaas bi aussi, da lay won ne man, voilà, dama nekk ci benn production boo xamante ni def naa ko, mais nekkul production boo xamante ni maanaam mun naa jàpp ne production bu fi yem la. En fait production buy soog a door la. Moo lay annoncé benn xaaju album boo xamante ni en philosophie man dama ko jàppee xaaju album bu ma génnee, mais bu génnee dañ koy considérer comme album bu ñu liggéey ba mu complet quoi. Donc Loolu moo lay wax tolluwaayu carrière bi quoi, ci case bi fii quoi. Maanaam case bi, suuf si fi mu toll nii, foofu la carrière bi toll.
Moom temps bi lañ ci temps pour calculer du temps la quoi.
Temps bi des woon na ne carrière bi des na lu bëree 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 bëri. Maanaam projet bi lu mu luur luur, lu mu baax baax baax, mais des na lu bëree bëri.
Li des ci carrière bi ko quoi.
Exact.
Bu ñëwee ci turu projet bi, comme wax nañ jaget bi, gars yi gis ni comprendre nañ li ci nekk, li ñu ci jublu ba tax nga image yooyu yëpp nekk ci, gars yi xam nañ ko. Lan la album bi, pour album bi, lan mooy turam?
Waaw, projet bi mu ngi tudd LFTK, LFTK, voilà.
Sigle la de, lu muy signifié?
LFTK mu ngi signifié liggéey fayeeku caaxaan xaweeku quoi.
Liggéey fayeeku caaxaan xaaweeku.
Waaw, noonu la.
Ay ca koo ma ndigal la. Léegi ñu ñëw ci projet bi, am ñaata titre?
Waaw, projet bi am na six track, xam nga, ak benn outro. Outro bi mooy ji ñu boole track yëpp, boole ko ci benn track, mu won la ne la projet bii nii génn na. Mais ci biir track boobu noonu aussi moo lay wax continuité liggéey bi ñu war a defaat quoi. Maanaam projet bi ñu war a liggéeyaat mu ngi ci dernier track bi quoi. Yeah.
Projet bi annoncé nga que ni lii moom mooy intro bi, lii la ñuy def, lii lañ bëgg a def. Même bi ngay tëj li nga xam ne moo di album bi, son boobu ne mu ngi annoncé leneen foo jëm ci sa carrière. Bu ñëwee à part outro bi, premier son bi, ça parle de quoi?
Premier sound bi mu ngi wax si projet bi si boppam quoi. Premier sound bi, track one bi, mu ngi naan la xaaci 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 boom, album baa ngi ñëw, lii xaaj la si moom, dama ak si xaaci dóoraguma, album baa ngi ñëw, lii xaaj la si moom. C'est-à-dire que man ba tey ji boo ñëwaatee ci biir kaas bi rek, da lay wan ne artiste bi en fait dafa ñëw rek pour def benn intro si projet yi mu war a def, ci li mu war a liggéey si game bi yëpp. Intro la quoi. En fait dañuy soog a door, mais dooraguñu quoi. Dañuy agsi rek xàcc, mais dooraguñu quoi.
Bu ñëwee ci deuxième track bi, ça parle?
Waaw, deuxième track bi boo xoolee nii moom moo nekk sant quoi. Donc da lay wax que ne artiste bi si boppam maanaam am na ay jaar-jaar yoo xamante ne nii jaar na ko si live depuis bi mu nekkee booy bu fi mu toll nii, nekk ay jaar-jaar yoo xamante ne nii jaar-jaaru góor yàlla moo ko mën a jaar, mu tar si moom, métti si moom, mais dafa xuus di xuus di xuus ba doon ki mu doon. Moo waral tey mu ñëw bind benn sound, mu ne mu ngi sant fi mu jaar, sant fi mu jaar yëpp ba doon li mu doon quoi.
Histoire nga tracé sa histoire quoi. Bu ñëwee ci track 3.
Bu ñëwee si track 3 bi, da lay jox feneen vol 2 sa, parce que génne woon nañ benn track bu tuddoon feneen vol 1. Voilà, track vol 2 bi nag moom moo nekk nii quoi. Mu lañ génne def ko ci projet bi quoi, parce que digg woon nañ ko ne dañ génne beneen track boo xamante ne nii feneen bi génnoon noonu, gars yi naan track bi écriture bi dafa nice. Après diggoon nañ gars yi que ne dañ génne vol 2 te mooy gën a nekk lu original quoi. Moo tax ñu def
boole ko ci album bi quoi. 4.
Waaw, track 4 bi mu ngi nekk No Free, nekk track bu nga xamante ne nii en fait day wax ci jafe-jafe yi nga xamante ne nii Sénégal moom la ñuy dund actuellement ni ñu nekk nii quoi. Yeah.
5.
Track 5 moo ngi tudd mën def, day wax si ko wax ka ne maanaam moom nekkul kuy taqale si game quoi. En fait dafa ñëw mën di def ba mënutoon day bàyyi quoi, mais xam na ne am na lu nekk si moom di nelaw te game la, mënu ko bàyyi mu tëmb. Moo tax mu ñëw wax la si track 5 ba ne dafa mën li muy def. Yeah.
6 bi, dernier bi.
Waaw, dernier bi mooy Ghetto Boys. Ghetto Boys bi aussi soo ko xoolee rek da lay jox benn ko quoi. Maanaam mën nga jël ci man exemple, man from to the zero la, donc di xuus di xuus di xuus di xuus ba tey ma mën a teg sama projet. Loolu noonu Ghetto Boy moo ko mën quoi en fait. Donc ci man lay wax presque boo ko xoolee, mais boo ko dégloo, maanaam nekk jeune, nekk ku defagul dara, boo dégloo track bi en fait mën na laa yóbbu ba lépp la nga ma bëgg a def sa àdduna mën nga ko def quoi en fait.
Message la boo xam ne da nga koy lancer jeunes yi mel yow, à ce que buñ commencé gul dara ñu commencé xam ne mën nañ teg dara ëllëg quoi. Donc mu ngi noonu koo néga la, album bi mu ngi tudd Liggéey fayeeku caaxaan xaaweeku, comme li ngeen koy waxee, xaaj ci bëm xaaju album la. Donc bu ñu ñëwee dëgg-dëgg ci projet wu album bi, avant nga koy génne, imagination yi nga am pour job maquette bi, bi ngay bind son yi, lan nga doon yëg? Nga dema ba benn moment nga ne nii c'est dur, baal ma bàyyi ko, wala chaque instant am nga lu doon motiver à ce que nga mën a àggale loolu?
Waaw, wax dëgg yàlla nag man dama cee mos a nekk quoi, dama cee mos a nekk aussi. Dama jàppoon ne xam nga man nekkuma nit ko xamante ne nii damay demee demi mesure quoi. Lépp lu nga xamante ne nii man dem naa ba di si dugg rek, dinaa ko xool xoolaat ko, te su ma si duggee balaa ma koy bàyyi dinaa ci def li ma ci war a def au maximum, au maximum. Moo tax tey bi ma entamé sama carrière, def maquette, def maquette, def single, defaat single, gis naa ne man war naa teg benn projet. Léegi nag projet boobu nag ci laa seconde di si liggéey. Métti woon na, jafe woon na, mosul yomb fenn quoi, amul fenn fu mu yombee, mais teewul jàpp naa ne man dama ko war a defee ni ma ko war a defee, te moo tax ma nekk si ba ni ma ko génnewee quoi.
Mu nekk lu am solo, nekk message bu fort tamit que ne nit bu commencé benn affaire war na ci def kéemtalaay kàttanam ngir ëllëg mu teg lu nice. Mais bu ñëwee ci Diourbel, parce que waxoo ma, wax nga ma son yëpp, mais waxuma ci benn featuring. On dirait que ko soxlawul kenn ci album moom pour featuring wala nu mu demee noonu.
Non, am na ay featuring, parce que projet boo xoolee dañu ko joobee, dañ ko xaaj en deux parties quoi. Boo xoolee track yi, dañuy def deux, trois, quatre tracks yoo xam ne man la quoi, man kese la, def trois tracks yoo xam ne c'est des featuring. Comme tey jii nii boo jëlee bu sant bi, featuring la, nga jël No Free bi.
Featuring yow ak kan?
Waaw, premier featuring bi, bu track numéro 2 bi, mu ngi nekk ak Paco Benny Boy. Paco Benny Boy mu ngi basé wu à Kër Massar, mais su ma juumalee ville natalam Sokone la quoi.
Nga jël beneen track bi, No Free bi, boobu featuring la ak Zizla, d'origine am Diourbel la quoi. Nga Waaw, Zizla.
Ok.
Nga jël beneen track bi, Ghetto Boys, boobu aussi Mariama la, nekk jigéen bu participé ci projet bi aussi, moom d'origine am Diourbel la quoi, mais Dakar la dëkk léegi, fa la toxu, fa la féete quoi, yeah.
Ok, kon am na ay featuring, ça veut dire que ni am nga ouverture, naan ouverture après enracinement, yow def nga ouverture bu baax a baax, parce que musique loolu la, ay sentiment la, feeling la, te gis naa ne yaa ngi ci loolu. Mais ban communication ngay tenir à ce que projet bi mën a aboutir, àgg fi mu war a àgg yëpp? Est-ce que ko muy communiquer normal pour à ce que li nga xam ne mooy projet bu dóob bi mu génne, mu mën a def son petit bonhomme de chemin, Sénégal yëpp xam ko?
Waaw, bien sûr, bien sûr, parce que album bi déjà, yow boo gisee bi, bien avant ñu koy génnee, projet bi bien avant ñu koy génnee, def nañ ci communication bi nga xamante ne ni moom la ñu war a def lépp pour balaa moo génn quoi. Loolu moom yaakaar naa ñu bëri teg nañ seen bët quoi, mooy def nañ communication bi ñu war a def au maximum quoi. Te aussi projet bi su génnee nii nii nii, des nañu communication bu bëree bëree bëri boo xamante ni war nañ koo def quoi après.
Projet bi ñaata clip, ñaata morceau nga ci, ñaata sound, ñaata track nga ci nar clip quoi? Parce que ku wax projet bu toll nii wax ay clip yu ko accompagner.
Waaw, projet bi instant bii nii deux vidéos bi, parce que xam nga boo xoolee projet bi, daaw lañ ko annoncé woon, daaw lañ ko annoncé woon ak benn vidéo. Finalement ñu amoon ay quelques retard, am ay quelques réglages yu ñu war a def, ci lañ bàyyi ba ren. Bi ñëwee ren aussi, gis ne waruñ ko annoncé waat ak clip bi ñu ko annoncé woon daaw, ñu tourné waat beneen vidéo, mooy intro bi, génnee ko. Nii may wax ak yow nii nii, ñuy calé pour démarrer beneen tournage vidéo bi quoi.
Concert day am, concert de lancement.
Trois clips quoi, incha Allah.
Trois clips moo ci nar am wala trois clips yooyu ngeen prévoir?
Trois clips lañ prévoir pour l'instant nii quoi. Troisième clip bi ñu ngi koy waaj pour tourner ko quoi, incha Allah.
Bu ñu ñëwee ci concert de dédicace wala ay tournée ko, est-ce que mu ngi si loolu?
Yeah, ñu ngi si, ñu ngi si. Jàpp nañ date ba pare, incha Allah, jàpp nañ date ba pare, mais xam naa après koor gi lay nekk. Pour l'instant nii dañu nekk moom ci communication bi, mais buñ génnee si koor gi, incha Allah, am na benn affaire bu ñuy waajal quoi.
Ku nekk benn artiste boo xamante ne nii kenn du ko wax ci, kenn du ko présenté ci Diourbel, nga bokk benn compétition bu ñuy wax, comme nga mës a bokk ci benn compétition bu ñuy wax Wally Street Cypher. Compétition boobu tey mu ngi ci troisième édition am. Naka nga gisee compétition boobu?
Waa, xanaa di ko rafetlu rek, franchement parler, di ko rafetlu, di ko rafetlu aussi ñi nga xam ne ñoom ñoo ko taxawal. Voilà, muy yow mi Kagu, nga xam ne voilà, yow yaay membre bi nga xamante ne ni xëy na yaay yaa koy diriger. Donc dama koy rafetlu de ta part ak yow aussi, ni ngay jàppee ci game Diourbel bi, ni ngay tegee say tànk, voilà, pour game Diourbel ñëpp gis ko outside. Loolu maa ngi koy rafetlu bu baax a baax, di rafetlu aussi ni ma jaaree ci compétition boobu noonu, parce que tey man compétition yi ma jaar yëpp, mën naa wax ne man mosuma jaar ci compétition benn pour jëlee fii, pour gagner fa dara, pour defar sama carrière quoi en fait. Mais dama doon jaar ci ay compétition juste pour xam ne dama war a jaar ci compétition, jëlee fa xam-xam quoi en fait. Pour nga comprendre moo bi mooy que bi may jaar ci compétition yi aussi, jaaruma ci woon pour que ne compétition mooy nekk sama carrière, damay gagner compétition pour taxawal sama carrière quoi. Mais dama si jaaroon pour jàngee si. Te bi ma jaaree Baol Street Cypher ak yeneen yëpp, dama cey jàngee. Li ma ci jàngee noonu permettre na ma tey ba may réaliser projet, am na ci côté yu ma dolli quoi. Te kon loolu mooy war ne compétition yi ñuy def yëpp am nañ solo. Waaw, ne gars yi yee ko liggéey, gën a teg affaire yi mu gën a nice quoi.
Dañuy taraxas rek comme ni ko gars yi di waxe. Ñu ngi Diourbel d'une manière générale, noo gisee hip hop Diourbel quoi?
Waa, hip hop Diourbel, comme ni ma koy waxee saa su ne rek, mooy dafa bëri ay talent, mais manque de moyens moom moo fi des quoi. Manque de moyens, parce que gars yi vraiment am nañu talent de trop, de trop, de trop, mais communication dafa bokk ci loo xamante ni dañ ko war a liggéeyaat bu baax a baax, ak aussi moyen quoi, moyen, parce que actuellement nii musique bi fi ñu toll, musique bi dafa nekk ci industrie, ci jamono industrie la nekk quoi. Foog nga génnee ay vidéo yu nice, foog nga def ay son yu nice, foog nga def communication bu nice pour mën see génn quoi, yeah.
Ah, c'est normal, parce que mënoo génne projet, fay production, instrumental, studio, lépp, après nga ne doo fay ci communication. Est-ce que loolu tamit gisoo ne moom moo boole ka si à ce que dañuy bëgg a fay lépp ba mu des communication, te communication moom mooy tax projet jàll?
Non, c'est-à-dire que maanaam soo déggee ma waxee noonu mooy que gis nga artistes yi Diourbel yi, du ma ne bañ nañ dara quoi, mais manque de moyens lañ ko mën a jàppee. Du ma ne bañ nañ dara quoi, parce que tey jii nii képp ku dem ba bind sa son rek, sonn ci, dem enregistré ko studio, génnee ko, boo sañoon di nga egg fi nga bëgg mu egg, mais boo amulee moyens, yenn moyens doo ko mën a def quoi. Concert bi jàpp nañ date ba pare. Waaw, mais man ni ma ko
wax ma ko en exclusivité kon date.
Non, si jour conférence de presse bi fii nii wax naa ko fii, gars yi posé na ma question ne ma ndax da ngay def benn concert wala da ngay def benn affaire. Ma ne li lépp li war ci communication dinaa ko def, comprendre nga? Te aussi man musuma nekk artiste boo xam ne dama naan dem dinaa def lii, dinaa toj fii, dinaa def lii. Damay xëy ne lii laay def jour tel, lii laay def. Bu loolu excès ma defee ko ni ma ko war a defee, bu jaalee ma nekk si leneen. Instant bii jàpp naa date ba pare te dinaa def concert, incha Allahu rabbi, te yàggatul.
Vente bi fu mu toll? Parce que gis nañ ne ko mu ngi jaayee li nga xam moo di clé USB bi nga xam ne ci la album bu LFTK bi nekk, 5000 francs. Fu vente yi toll? Est-ce que Diourbel waay, est-ce que sénégalais ñu ngi jënd projet bi?
Waaw, wax dëgg Yàlla, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, parce que mën nañu wax ne projet bi depuis 2 mois lañ doon def communication, wax ne projet bi ku bëgg clé USB da ngay bind, da ngay commandé. Su projet bi génnee, ah, ñu andi la sa clé. Mën nañu wax ne projet bi jaay nañ ko. Instant bii nii 17 clé moom moo fi des, te 17 clé moom yaakaar naa ne matul dara quoi.
Ñaata clé lañ tiré woon ba 17 clé des? Ñaata clé lañ wàcce woon?
Tiré woon nañ 50.
Mu des 17.
Waaw.
Macha Allah, Yàlla na yow.
Woon nañ 50 quoi.
Bu ko jaree aussi, bu gars yi gënee bëgg rek, ma tiré waat yeneen 50 muy 100. Mais 100 bii nii moom, en tout cas man li nga xamante ni moom la atteindre ne moom laay def mooy génne projet 50 clé, jaay ko mu jeex, ma nekk si leneen. Te loolu instant bi yaakaar naa ne daanaka waaw, def naa ko pare quoi.
Lan la Niga Ko di tàggatoo, mot de la fin?
Di la gërëm yow, di gërëm xam nga waa Baolcom, di gërëm aussi waa Système Ndeya mi nga àndal ci caméra bi. Voilà, di wax ne Baolcom aussi ne ko gars yi yoo ko dooleel, door ko gën koo suivre, gën a abonné, gën a like, di partager vidéo yi. Bu ko defee seen bi mën a am doole, parce que doomu Bawol Bawol moom moo ko créé, dooleel Jurbel moo tax mu créé ko, jàppale Njaare moo tax mu créé ko. Ñun ñëpp ay doomu Bawol lañ, kon jàppale leen Baolcom.
Acca, mu ngi noonu, di leen sant bu baax a baax a baax, di leen remercier, di wax merci beaucoup si Sandaya tey sama cadreuse bi. Ah, donc tey moom moo nekk ci ginnaaw caméra bi. Di leen jox dig daje ba beneen yoon ak beneen artiste. Quant à moi, je vous dis bye bye, I'm out. Yaa ngeen jëf.
Baolcom. Baolcom pour avoir une bonne communication. Baolcom, bienvenue chez vous.